أعوذ بالله من شر إبليس وجنوده. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله بكرة وأصيلا. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Dafa mel ni du gudd ndax waxtu wu xat. Dama ne woon bu et demi jotee rek ma tegu ci yoon, waaye jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Omar Seck, di nuyu Soxna Ndey Guèye mi nga xam ne bi may jokkalewaat ak moom, ku nekk bi mu xoolee dafa gis ne jokkoo woon nañ bu yàgg ci cadre liggéey bi ñu sëriñ bi sant, muy xadara boobu nga xam ne sëriñ bi moo ne woon ñu fexe utal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu surne ci réew mi. Ñu nekkoon ci ne nabbi nabbi ba mboole ñu ak moom. Ah, mbokk yu yiw yu baax yi, heure bu nekk rek ñu ngi jéem a xool nu ñu jokkalee ak ñiñ seqal liggéey bi. Bi ñuy jokkoo mu ne ma: "Ah, yow suñu sëriñ Abdou boole woon nañu bu yàgg." Su ko defee nag dañu ñëw rek ngir encourager leen. Su jot amoon dañuy ñëw teewee ci xadara bi, teewee it gàmmu gi, waaye jamono moo xat, surtout samedi. Samedi moom defe naa li am ci programme ci kër gi jege na 20. Su ko defee dama leen di wax rek ne mbégte laa fi toogee. Li ma fekk ci daayira bi mooy daayira piir. Waxuma ko nag ngir jaay leen. Yàlla dénk na ma ku am fulla la. Waaw, Yàlla dénk na ma ko nag. Su ma fi fekkoon leneen dama leen koy wax, ndax jarul sax ma di ko wax. Ñu bari xam nañ ni ñiy combattre li dugg ci kër gi te bokku ci, te ñi gën a nekk ci biir géew ba di ko xeex ci laa bokk. Muy lan? Taasu ak taaxuraan bi am ci kër gi. Su ko defee li ma fi fekk bégloo na ma, te lii mooy kër gi. Jar na nag ñu gar gar ci sunu bakkan, ndax dundu Yàlla ak dundu po du benn. Yàlla moo neex dund ko te moo am mujj. Dund Yàlla moo neex te moo am mujj. Lan laa leen fekk ngeen def? Jàng Taysiir. Taysiir ku ko mokkal Yàlla araamal sa yaram safara, ndax 90 tur Yàlla ak juróom-ñeent yi Sidi Hadj Malick tëgg ci biir. Te Sidi Hadj Malick radiyallahu anhu 1979, 1885 bokk, maa ngi koy jaawale ak date bi ñu ko may Soxna Roqee Ndiaye. 1879 lañ ko may Soxna Roqee Ndiaye, waaye 1885 ci la taalif Taysiir. Benn waaye dafa ñëw ci moom ne ko: maa uwal waajibu wa maa uwal awjabu, maa uwal xaribu wa maa uwal aqrabu, maa uwa saabu wa maa uwal asaabu, maa uwal ajibu wa maa uwal ajabu. Dafa ñëw posé ko question yu doy waar, ne ko lan moo war ak lu war lu gën a war, lan moo jege ak lu gën a jege lu jege, lan moo yéeme ak lu gën a yéeme lu yéeme, lan moo jafe ak lu gën a jafe lu jafe. Seydina Ali radiyallahu anhu tontu ko ne li war de mooy topp Yàlla, ndax wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Waaye li gën a war topp Yàlla mooy bàyyi mooy Yàlla.
Mu ne waaw, lan moo jege? Mu ne ko yowmal xiyaamati. Mu ne ko lu gën a jege yowmal xiyaamati? Mu ne ko dee. Te nag ñun ñëpp war nañu sóoraale ko dee. Tension yi léegi bëri na, accident yi bëri na, tëdd te doo jug bëri na, te ay ndaw a koy def. Kon ku dawul utali Yàlla it, dawa ngi dee utal si la. Fafiru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Ndax lan? Qul inna al mawta alladi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Daw dem ci Yàlla moo gën daw dee. Ndax daw ga ngay daw dee, fa nga jëm fa la dee nekk. Beneen bi mu posé ko question ne ko lan moo yéeme? Mu ne ko àdduna. Lu tax àdduna yéeme? Àdduna da ngay ñëw doo fi indaale dara. Booy ñëw doo indaale tur, ñu koy tuddee liir bi. Nga dem ba yàgg ñu utal la tur. Nga dem ba yàgg nga dal école tàmbalee jàng, ñu tuddee la élève. Ngay dem di dem di dem di dem di dem ba tur yi di yokk. Da ngay dem ba tudd président. Loolu yëpp àdduna la ko awal de. Kon àdduna yéeme na. Nga jékki-jékki benn bés mu rocc yëpp, xañ la dox, xañ la wax, xañ la yëngatu, xañ la alal, xañ la daraja, nga tëdd benn place. Lu ñu lay tuddee néew mooy ku néewle lépp, indiwoo fi dara. Kon tey néew nga tudd, néewle nga lépp. Looy doo yëngu, doo wax, doo dem, doo ñëw. Loo def tey dañ la kaa defal. Ànd ak daraja ja nga amoon, ànd ak tur wa nga amoon, ànd ak ña la daan bàkk, ànd ak ña la daan kañ, ànd ak ngay fëgg sa dënn, xanaa xamoo ma, danga maa réeree, gisoo famille bi ma bokk, gisoo li ma am, gisoo li ma man. Àdduna moo yéemee noonu. Waaye àdduna li muy yéeme yéeme, Seydina Ali mu ne li gën a yéeme àdduna mooy bëgg ko. Koo xam ne boo ko bëggee tiis bu nekk mën na la kaa xañ, te tiis bi gën bi mu lay teg bi ca gën a garaaw mooy dee. Kon nag ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci des it, mu ne ko lan moo jafe? Mu ne ko bàmmeel, dugg ci bàmmeel daa jafe. Mbokk yi, gas suuf ak ni mu diisee. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne booy dox ci kaw suuf, suuf danaa la defal ci sama kaw lu la neex, waaye maa ngi wax ak yow, xamal ne ci sama biir ngay mujj. Xaqataayal, reyal, fool, waaye maa ngi lay yëgal ne ni nga may rippee ci sama kaw di ma dëdd, bés a ngi ñëw dañuy xar suuf nga nekk ci sama biir. Kon li yéeme mu ne mooy bàmmeel. Ñu ne Seydina Ali, lan moo gën a yéeme bàmmeel? Mu ne dugg fa te yóbbaale fa dara. Ñu bàyyi ci xel, xam ne tarixa bii ñu bokk tarixa sant Yàlla la, tarixa jaamu Yàlla la. Tarixa la boo xam ne it Sëriñ Abdou moo ñu daan wax ne ah, doon ci supporter baax na, waaye doon ci sœur moo gën. Ba taalibe Tijaan laa, ut sa koppati bu baax, doo ca yam, ut sa kurus. Su la neexee léegi nga manifester, ñun Tijaan lañ ah, waaye nag Tijaan lañ, Tijaan yombul. Tijaan day ànd ak ngay wirda. Wirda bi lan la? Mooy li ngeen ubbee laa ilaha illallah. Tabarkàlla bi ngeen koy yëkkati yaram dafa daw. Ma ne seen daayira bi dafa Yàlla, da ngeen maa daaneel. Yenent bi mu ne laysa ala ahli laa ilaha illa allah wixsatun fi lqabri wala fi lmawti wala fi nnusuuri wa ka anni unsuru ilayhim inda say'atin yaqussuuna turabahum, yaqussuuna ru'usahum min aturabi, yaquluuna alhamdulillahi alladi athaba ana al adana inna rabbana la gafuru shakur. Mu ne ñuy wax laa ilaha illa allah bu ñuy génn àdduna, Jibril mooy indi plan àjjana tegal leen ko, ñuy xool di ko bànneexoo ba ba ñuy génn àdduna. Nee na buñ duggee ci seen biir bàmmeel duñ fa wéet. Nee na bu ëllëgee bu ñuy fang jaam ñi ñuy dekk, dañuy faxa suuf sa tàq seen kaw, naan ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne demal nañu suñu njàqare. Kon li composé tariqa bi mooy laa ilaha illallah. Beneen bi istixfaar, mboolem yenentu ya jiitu woon, mu yenentu Yàlla Huud, mu yenentu Yàlla Saalix, mu yenentu Yàlla Nuux, Ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa digal xeetam ñuy wax astaghfirullah. Temps bee gàtt moo tax, waaye mënoon nañ cee yaatal.
ذكر الإله في القلوب خوت، فإن لم تعز به فهي تموت. ألا عيشوا قلوبكم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Tabaarkalla, am na solo lool. Zikrul ilaahi lil qulubi quut. Mu ne xol bu ne boo ñëwee am na lu koy dundal, di la branché ak sa borom ba tax nga dal ci àdduna. Ñu ne lan la? Mu ne tudd Yàlla. Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub. Mun na fa in lam taish bihi, bu xol dundeewul ci tudd Yàlla, fa hiya tamuut, day dee. Te xol bu dee borom sañ na lu ne. Kon astaghfirullah mu ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax bi yéeféer yi ñëwee ci moom ne ko waxal Yàlla ne ko bu fekkee ne moo la yónni te muy dëgg na taw xeer ci ñun. Yàlla daf ko wax ne ko am nga sens, am nañu sens ndax yaa ngi ci seen biir. Beneen bi ci des it mu ne ko yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am nañu sens ndax dañuy jéggalu Yàlla. Kon astaghfirullah, la ilaha illallah, salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi dafa am doole ndax Yàlla digle na xeetu jaamu Yàlla yépp, waaye waxul moom Yàlla ne day julli ci day julli, waxul ne day woor, waxul ne day aj Màkka, waxul ne day asaka, waaye dana julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ la laajee ban jaamu Yàlla la jaam bi di bokk ak Yàlla, ne salaatu ala nabi.
اللهم صل وسلم على نبي أتى بالهدى والكرم وصلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وعصر الأمم. اللهم صل وسلم على نبينا أتى بالهدى والكرم وصلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وعصر الأمم.
Tabaarkalla, mu mel ni li waral waxtaan bi rek ngeen jàpp li ngeen yor. Dama leen di poser benn question. Kaay topp ma ma dem liggéeyi, buñ ma fayee ma may la, ak kañ ànd liggéey buñ ma fayee fay la, bu gën? Ah ok, dafa mel ni dégguloo ma. Dama ne kaay topp ma ma liggéey, buñ ma fayee ma may la, kañ ak kañ ànd liggéey buñ ma fayee fay la, bu gën? Ok, loolu la ñu Cheikh Ahmad Tidiane defal. Cheikh Ahmad Tidiane diguñu àjjana, def nañu jaamu Yàlla, bu ëllëgee bu ko Yàlla fayee fay. Waxuñu it ne dañuy ràmmu, ndax ràmmu kuñ jot a duma lañ koy def, mooy kuñ jot a tëj kaso sa nga ñu ñëw di def intervention. Intervention mooy ràmm. Cheikh Ahmad Tidiane nag ñun dañoo jox loo xam ne buñ ci saxee bu ëllëgee buñ koy fay fayaale ñu, te Yàlla daf koy boole ne ko njaboot gi nga fi indi gàcce ngaalaama ñoom. Te du dara lu dul tënku ju nag ci programme Yàlla. Waxtu julli bu mu leen raw, na ngeen fonkante, na ngeen fonk jaamu Yàlla yi, na ngeen fonk nitu Yàlla yépp. Waaye li ma leen jox nag jàpp leen ci. Salaatu ala nabi fa lay daanele. Yàlla digal na ko malaaka yi, sant ñu ko. Salaatu bii ñuy jëfandikoo muy salaatul fatiha, benn nitu Yàlla bu ñuy wax Muhammadul Bikri, boo demee ci téere bu ñu tuddee Alfawsu wa Najaat da nga fa fekk lii ma lay wax. Boo demee ci jaamiu karamatil awliya yi tamit da nga fa fekk Muhammadul Bikri yi may wax Mii may wax ña fay ñu fay def tarjamaam, moom moo dugg xalwa 21 at. Waxuma 20 fan ak benn de, 21 at. Lekkul mu doy, nelawul mu doy, noppaluwul mu doy. Na dugg xalwa mooy ñaan Yàlla mu wan ko salaatu bi nga xam ne salaatu boobu moo gënal Yàlla ñu di ko jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu boobu it la Yàlla di jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la ko Yàlla wan salaatul fatihi, waaye def ko ko jox ba noppi ne ko jox nañ la ndigalu jëfandikoo ko, waaye nag ëllëg ki nga xam ne mooy xutbul maktum wa barsaqul maxtum taaju aarifina sina Ahmad Tijaani Sarif radiallahu anhu, kookooy borom. Boo amee ku la kontaan loo nga gërëm ko, woo ko ba mu ñëw nga wax ko mu wax salaatul fatih, mu ne allahuma, mu ne allahuma salli, mu wax ba salaatul fatih jeex, mu ne ko demal, boo ëllëgee buñ la naree dugal safara nga poñe ma maag yow ñu ànd dugg safara. Noonu la Muhammadul Bikri daan def. Yàlla joxe tariqa bi Sidi Ahmad Tidiane yi, mu jox ndigal yenentu bi, mu jox ko Sidi Ahmad Tidiane, muy salaatu bu am solo boo xam ne benn salaatul fatihi boo am ndigal, ndax nag tudd Yàlla dañ ciy am ndigal. Ñi jàng bërki démb rek ñoo ñëw commencé di wax wax yi ñuy wax, waaye adduna bii ñu nekk sax bale marché sax boo koy def boo ci amul ndigal ki doo am salaire, merci nga ciy jëlee. Bale marché bu la mairie defalul signature nga am ci ndigal, merci nga ciy jëlee, waaye doo ci jëlee salaire. Boole merci ak salaire nag ndigal la koy waral. Lu simple la, soriwul. Lu la gars yi contré rek àdduna tëral na ko, te Yàlla ko njëkk a tëral nag. Nitu Yàlla bu am ndigal moo lay jox turu Yàlla nga am ci ndigal di ko jëfandikoo, boole tiyaaba ak di la ñu di la takkal garaat. Am tiyaaba ci tudd Yàlla ak nga di ko jëfandikoo ñu lay takkal garaat du benn. Salaatul faatiha yi nag lu am solo la, lu am solo la. Sidi Ahmad Tijaani dafa wax ne man qaraa salaatul fatiha maratan waahida harama allahu jasadahu ala naari. Ku jàng benn salaatul fatiha boo am ndigal, Yàlla araamal sa yaram safara. Dañuy wax ne boo jàngee benn salaatul fatiha mel nga ni jàng nga 6000 kaamil. Mel na ni ak moo gën du benn. Kon dañuy wax ne moo gën sala alquran? Déedéet, waxuñu loolu. Yàlla wax na ci alquran ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Loolu ci côté tiyaaba la ñu wax, waaye alquran ba mu jeex nga jàng ko moom daa amul lim. Alquran nga jàng ko ba mu jeex amul lim. Kon mel na ni lañ wax, waaye nekkul nag moo gën. Ndax Sidi Ahmad Tijaani Sarif radiyallahu anhu nee na am na koo xam ne jàng alxuraan moom loolu wax yu gudd la yuñ mënta guddal ngir gàttaayu waxtu. Jël na alxuraan xaaj ko ñeenti xaaj ci ki salaatu ala nabi gën ci moom ak ki jàng alxuraan gën ci moom. Loolu yëpp Sidi Ahmad Tijaani jàngal nañu ko. Waaye dama leen di wax rek ne salaatul fatihi benn araf bu ne mu ngi ci biir alxuraan. Baatu allahuma ñëw na ci alxuraan wala ñëwu ci? Ah, qul illahuma malikal mulki allahuma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i allahuma wa tahiyyatuhum fiha salaamu da'waahum fiha subhanaka allahuma. Kon baatu allahuma ñëw na ci alxuraan. Baatu salli nag, wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum, boo demee ci sooratu Tawba, ala kulli shay'in qadir, sayyid wa sayyidan wa aswuran wa nabiyyan min as-salihina ca suratu Ali Imran, na rasuluna Muhammad ñëw na ñeenti yoon ci alquran. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyina walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nusila ala Muhammadin. Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyina wa ma Muhammadun ila rasulun qad xalat min qablihi rusulu ak Muhammadu rasulullah. Dama baamtu benn aaya ñaari yoon. Wa ma Muhammadun, ma kaana Muhammadun walladina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nusila ala Muhammadin Ak Muhammad Rasulullah. Alfatihi wa indahu mafatihul xayb la ya'lamuha illa huwa. Lima ughliqa wa xuliqatil abwaab ca suratu Yusuf. Wal xaatimi ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatimi nabiyina. Wal xaatimi li ci topp lima sabaqa. Walaw la kalimatu sabaqa min rabbika la kaana lisaaman wa ajalun musamma, sa suratu Taha. Nasiri nasiri xaq bil xaqi nasrun min Allahi wa fathun qarib wa bashiril muminina. Xaq bil xaqi wa bil xaqi ansalnaahu wa bil xaqi nasala. Wal haadi wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim siratil llahi alladi lahu ma fi samawati wal ardi. Ila siratika al mustaqim wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim siratil llahi alladi lahu ma fi samawati wal ardi. Wa ala alihi ihmalu ala Daawuda sukran. Innama yuridu llahu liyusiba ankum rijsa ahlil bayt wa ala alihi xaqa qadrihi wa ma qadarullaha xaqa qadrihi wal ardu jamian qabdatuhu yawma alqiyamati wa miqdaarihi miqdaaru alfa sanatin mimma ta'uduna asim wallahu zul fadlil azim.
Salaatul Faatiha
Tabarkalla, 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 fa raay ba yam, fa lay otoraay ba di yam. Dafa mel ni dama leen doon misaal rek pour ngeen xam li ngeen jàpp. Waxuma koo xam ne diine da kaa jàppee sikkim ak tubéy ju gàtt ak yaatali tànk ak xatal jàkk, kooku bu leen ko déglu. Koo xam ne loo wax xaraam, boo duggee ci koo diine kay day dalal xel. Waaye koo xam ne boo duggee aéroport nit ñi tiit, boo duggee ci avion, boo fay avion ba di wàcc nit ñi dañuy tiit. Mais sëñ bi, diine jooju war nañ ko seet. Su ko defee nag loolu rek moo ci am solo. Mais borom xel mu gàtt boo ko waxee ne diw ñor mais wa ko jur du ko gëm. Est-ce que dégg ngeen li ma wax? Borom xel mu gàtt boo ko wanee diw ñor ne ko meewa ko jur du ko gëm. Salaatul faatihi alxuraan a ko jur, doolee alxuraan la yor, waaye nag alxuraan a ko gën. Koo xam ne taalibeem bu nekk nee na ko bés bu ne del jàng donte ñaari isibu alxuraan la. Mais sëriñ bi ku koy waxu ne alxuraan salaatul faatihi, waaw, salaatul faatihi moo gën alxuraan. Su ko defee ñoo ngi leen di jéggalu. Wallahi Yàlla seet na xat na lool ci ñun, waaye bëgg yëg a koy fay. Bi ci des it mooy li may daanelee mooy maa ngi koy wax sëriñ Omar, ndigalu sëriñ Abdou la matatu fee nekk di wax nag sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla nag amatul lu ñuy justifier ka wax. Sëriñ Abdou moo wax yéen ñëpp ngeen dégg. Sunna Cheikh Ahmad Tidiane ci réew mi ay taalibeem ñoo ko koy utal, te kenn ku nekk da nga koy gëm, bëgg ko, ut ko, mais Yàlla defal ko ko. Mais Cheikh lim ñu defal nag yelloo na bés boo xam ne bu ñëwee ku xool doo gis lu dul Tijaan nag. Majorité boo xam ne minorité def ko not Sénégal rek laa. Te nag nañ taxaw nag, nañ taxaw li ñu Cheikh defal. Sëriñ Abdou wax na ko daaw, ñaari salaatu yu ñu defal muy salaatul fatihi ak salaatu jawharatul kamal, jar na ñu bérëngoo ci aéroport, ci stade bi ba aéroport. Ko defee nag gën a taxaw rek, ñu ngi leen di ndigalam la woon, daf ñu waxoon ne dem leen ci gox yi, ngeen fekk fa mbokki taalibe yi, ngeen dundalaat adaratu jumaa yi, ñu di ko organiser at mu nekk ñu dajaloo tëj adaratu jumaa yëpp. Su ko defee maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Omar, ngeen waajal ko biir weeru koor bi. Su ngeen ko waajalee ñu ñëw fekk si leen ci ab naa wa adaratu tijaaniyati. Sëñ Abdou moo ko taxawal, tuddee ko jotaayu doomu tijaan yi. Mu ne ñu bu mu doon daayira, bu mu doon mouvement, bu mu doon association, na doon daje ngir xadaratu juma. Bu leen ci yokk consultation, bu leen ci mu ne dara, xadara wasifa xadara tasaaroo. Xadara bi buy jublu si li yéeme, Sëriñ Abdou danañu jox ay dog. Bismillahi rahmaani rahim rek danañ ci def 24 millions. Mais kooku kenn mënu ko fay. Sëriñ Abdou kenn la woon. Ah, dafay nekk rek di laaxatu ba dem, ñu def nag di ko jooy. Ay nit ku ñu la mel noonu, lu ko amal njëriñ mu saaga ko ba mu jógee ko fi, bu demee toog tuuti rek ba ne gis ne lam amoon lu rëy la, mu toog di jooy naan ay bu ñëwaatoon. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 24 millions. Wala hawla wala quwwata illa billahi 24 millions.
Yaa salaamu 24 millions, yaa latifu 24 millions, yaa jaamiu 24 millions, yaa karimu 24 millions. Noonu lañ koy defee te séddoo nañ ko ba jeex na. Fii may wax ak yow, ki yor kaamil yi di ko séddale nee na ma amagum naa 7000 kaamil yu teg. Fatiha 124 000, ayatu kursi 124 000, law ansalna 124 000, alam nasrah 124 000, lii laa fi xurushin falaqi naasi qul wallahu ahad bu ci ne 124 000. Mu ne ñu def ko ngir ñaanal réew mi, jàmm ji fi nekk buñ ko xeeb, waaye Yàlla mi yor jàmm te di ko suuxat ci xol yi, moom lañ koy ñaan mu di suuxat ci xol yi jàmm. Parce que nag ku ut lu dul jàmm it bu ñëwee nga ëppale ci. Réew yi ko ut ba léegi buñ sañoon Xadafi bu ko waa Libi mënoon a indiwaat ko, parce que la ñuy dund léegi ñu soppi la jaam sax moo ko gënoon. Su ko defee nag tabarkàlla ñoo ngi leen di tàllal loxo ci liggéey bi. Juguñu nag ngir contrôler ko, parce que wax naa ko ñi ma séqal liggéey bi, mën a mënu leen ko contrôler. Nañ oo mbokk taalibe yëpp, bu bés bi jotee ku nekk organiser fa nga nekk, ñëw ñu defandoo ko, ku nekk yëg Yàlla dem. Moo ci am solo. Te nag barab boo xam ne Sëriñ Abdou daan wax ne ku fi ñëw mu neex la mu naqadi Yàlla jéggal la. Daaw bi ñu waxee ne ko sëriñ bi toogal toogal, mu ne waa déet waaye tooguma. Foo xam ne ku fa dem Yàlla jéggal la, Seex takkal la garab, du ma ko wuti. Tubaarkalla, yal na Yàlla defal jàmm. Ñoo ngi leen di jéggalu ci kàddu yi. Ah, dañuy ñëwoon rek doon leen encouragé. Yal na Yàlla defal jàmm, defal leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay dégg nga ko. Mu ne su ngeen xamoon ngëneel yi nekk ci xadaratul jumaa, da ngeen dem teewee ji ko, donte da ngeen di bafngu. Xab watan la wax, donte da ngeen di bafngu. Bafngu mooy ngay watatu di dem di ko teewee. Suñu Yàlla wuute ko. Bi ci desit 7 heures ci suba, 7 heures la nit ñi di tàmbalee ñëw ci stade. 7 heures ci suba bi passé, 7 heures la nit ñi tàmbalee ñëw toog jël place. Su ko defee nag loolu, ku yaakaar ne yaa def ndam ngir am ko, juum nga. Kenn defu ko. Man miñ ciy tudd dama wax ne xel mu gàtt su ma jàppee ba ma jàpp ne def naa ci luy tolloog tarfatal ay ni alko, parce que yëfu ci Seydina Seex la. Mbiram nag bu koy créer nam fa muy jaar ba mu am, moom moo ko xam. Su ko defee mbir la moo xam ne tabarkàlla dañu am sens rek bokk ci ñi koy organiser. Ah, yal nañu Yàlla defal jàmm, defal leen ko, Yàlla bàyyi nu fi. Ah, ñu ngi leen di encourager ci liñ fi fekk. Yàlla na sax te yàgg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Omar, yow ak mbokk yi ngeen seqal liggéey bi, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla fay leen yiw, nangu seen jaamu Yàlla. Ñi ma dégg ñuy waaj a sëy, yàlla na Yàlla barkeel seen sëy. Ah, nii la nag, nii la, nii la. Yàlla na Yàlla jeexal célibataire yi. Waxuma célibataire de, célibataire mooy borom benn jabar. Sëriñ Omar, célibataire mooy benn borom jabar, mooy koo xam ne tabarkàlla bu soxna si tukki nga yemook gaa yi amul. Weer wu nekk da nga toog ay fan yaa gaa yi amul, yéenay bokk. Waaye sali bandang mooy ko amul dara, day bandang bandang yi rek. Saa yoroo foofu café, ah waaye tàngal leen ceeb bi bokk, waaye may ma ndox ma sangu ak lalaatal lal bi du ko dégg mukk. Kooku mooy sali bandang. Dana Yàlla musal seen kanam it ñaare day lëndëm, dañuy gaaw a xuloo, gaaw a xeex, gaaw a mer. Tabarkàlla. Su defee ñii sëy, ah Yàlla Yàlla defal leen barke sëy. Xam nga góor guy dox saa mu am jabar, un buy dox la, buñ ko effacé rek saa boo déggee ku amul jabar te génn.
Waaye ñun aussi bég nañ, teewaay bi rek doy na, waaye jël nañ ci leçon. Kon yàlla na la Yàlla defal tawfeex, tawfeex ku ko am soxlaatoo leneen, kon yàlla na la ko Yàlla defal. Xadar boobu nga xamante ne nag moom ngay waajal, ñun ñëpp di ko waajal, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm. Waa daayira bi chaque année dinañ jot carte, maanaam dinañ jot information bi, ñu koy jàllale ba keroog bés ba ñu ànd dem. Kon Yàlla ñu ko Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla yombalal, may ñu fekkeek tal, ñu bokk ca ñay yëg Yàlla foofa. Beneen bi mu wax sànq nag, bu neexee Yàlla dinañ ci dox pour ñu amal ko fii. Bu neexee Yàlla balaa xadara Géejawaay ba incha allah dinañ jéem a xool ni ñuy doxaleeg université ba ñu mën ko jàpp. Bu neexee Yàlla buñ ko jàppee rek dinañ la ko wax. Ah, nga doxal ni nga doxalee yépp rek, ndax moom maanaam loolu tey jii ni buñ ko fi defee sunu sag lay doon ñu nit wax dëgg macha allah. Kon Yàlla na Yàlla. Waaw, maam Ousmane Pape Sine Mbaye mooy agsi ne xar mu dem jëli ko, ah, xar mu dem jëli ko ñëw.
Fan ni ñor màggal ko an wasi'a suharaa'u yaa mudassiru ajadu wa karun min siwaati ulaaka injiilun ayse qad ataa bika muxbiran walana alkitaabu ataa bimadi ulaaka maada yaqulu maadi'uuna wa ma asaa yonti Yàlla Muhammad an tajma'u alkitaabu min ma'naaka wallahu law anna albahra midaaduhum wal asba aqla ju'ila lidaaka lam yaqdi saqalaani yajma'a nasratan abadan wa masatuhu lahu idraaka xalila yaa ujaa bilma'azzabi wanzila yonenbu wala tabqi an xayfihi mutaxawala Muhammadu Lamin fakrim bi maanan taraahu manzila yonenbu aqu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyun law ahlal jinaani mubawoo jol Makka yaa leen gën. Ay waaji gaay ku sopp yonent Yàlla Muhammad defal nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad. Ilaahi bi qutbil aarifiina imaamina rajaa'i wa xawsi lil ilaahi wasilati. Samaam Seydi Alxaaji Malik neena xitaami nidaami wilaayati jumlatan bihi nartaji alxufraana min kulli dallati bihi nartaji fatxal maxaariqi kulliha wiqaayatuna tijaani min kulli siddati wa kama saki inda ilaahi ziyaaratan sawaayahu lakin alcinaana biuddati unaadi wa hal yaji nidaau aqil jawaa hal iddahru yuxtiini muraadi wa raxbati wa ma ziltu arjuha min Allahi wahdahu wa innama ya mararata izzati wa'adta wa'adta alwahdu indaka sadiqun ijabata daa'i di tirani wa dirati ila yafahfu waridina zunubahum kadhalika ya rahmanu kull almasiqati kadhalika ikhwani ilahi jumlatan wa man yantami rabbi ala khayri millati wa aska salati llahi ثم سلامه على خير خلق الله من خير زمنتي. سبا الشيخ الحاج عبد العزيز مالك ne yonti Yàlla Muhammad ay waa ji gaa yi ku sopp yonti Yàlla Muhammad defal ni ñu màggal. Sabaay ba nee na waxasil dawaaman madxa nuxubati haashimin. Sabaay nee na tanaalu alladi tabghi min alfatxi wal yusri. Ku sopp yonti Yàlla Muhammad defal ni ñu màggal ko. Bi fastaid ya Abdu ma dumta qaadiran fa madxu rasulullahi min a'zami suxri bihi naala ma naala rijalul maratiban min almaliki alallaami jallat ali wasalliyan ya ilahi wajziyan abadan anna muhammadana
المختار.
صليا يا
إلهي وجزينا
وختاك
عنا محمدنا
لخيت يلن لخيت مولى
صليا
أبدا
عنا محمدنا المختار
صليا
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار
لكنه
لم يزل يوم موازين
مولدا يرجو من الله
مولدا يرجو من الله.
Maam Usmaan la ñuy
wayal yonen لكنه لم يزل يوم موازين
يرجو من الله
عونا سيد الحاج لكنه لم يزل يوم موازين يرجو من الله عونا.
سيد الحاج
مالك لكنه لم يزل يوم موازين
يرجو من الله